Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan ci Univers Info ak Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm fi ngeen nekk. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di am mbégte ak contentement di leen indil beneen numéro boo xamante ni émission bu ñu soxal la, ndax ki ñu toogal suñu nawle la, waaye suñu soppe la, suñu mbokkum taalibe la, di borom Dakar Buzz. Ndax bu ñu jógee ci yenn genre bés yu mel ni yu si mel ni dese Diaga, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, suufu Yoff bi oyof ci kawam. Day yell ñu ñëwaat ci ñi nga xamante ni bokk nañ ci acteurs yi ci liggéey, te mënoo ci génne acteur de la presse. Wax ji des fois dina bari, mais suñu liggéey des fois moo ànd ak ay wax. Ñu toog seet koo xamante ni référence la ci liggéey bi, muy Fadel, borom Dakar Buzz social. Fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy décès bi, mais aussi ci social, ndax Diaga ci témoignage yu bari dañuy dégg ñu naan daf daan def mbirum social. Waaye bala ñoo sori, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu soog di dugg ci li nga xamante ni moom ñooy laaj yi ak tontu yi. Taalibe Serigne Saliou bi, maa ngi lay ziar.
Gallo, maa ngi lay fay, di fay, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Univers Info ak Dakar Plus. Yow it taalibe Serigne Saliou ko. Serigne Saliou, yaakaar naa ne bu doon lu ñuy seddoo tey, boo cëroo ñu bari mën nañoo bañ a seddu. Ndax ni ma ci mel nga ko ci mel. Di ñaan suñu borom defal la jàmm.
Amiin.
Defal la sutura. Di nuyu Kalidou tam, sa cadreur. Xam naa was bi ñu ko jox diis na nag, waaye xam naa dama rek mu génn maam ma jaawale mbedd yi.
Risque rek la def.
Waaye te def naa Tey def naa risque nag, parce que dama koo jox, daa ñëw rek ma daaj ko kaas, te xam naa ni tey daal ak lu ngeen mën a dégg ci Kalidou rek, xam leen ni man la.
Xale du naan was bi.
Ma teel libéré sama bopp pour wër bi bañ a metti, ndax ma yombal ñi may wër. Ak lu Kalidou mën a bu demee nag ba def 3 fan nag doos bi wàcc, après nag leneen lu mu def booba. Waaye fii nii moom 3 fan yi moom xam naa ci nen laay toog, mais Yàlla ñax.
Was bi daa dëgër.
Daa diis, daa diis. Di am mbégte daal pour jàkkaarloowaat ak yow, ndax li nga wax ci man rek, loolu lépp mi ngi ci yow te mi ngi ci Kalidou mi. Mooy yow moom sama nit nga.
Ndeysaan, dëgg la de.
Dama ñu ëmbal la cofeel kay, suma xarit nag. Loolu ñu bokk ku mënti si wax naa ko léegi, muy Serigne Saliou.
Wallaahi.
Yàlla dañ ko Yàlla fayal. Di ñaanal tam ñi nga xam ne ñu ngi ci Poroxaan, lu ñu fa ñaan Yàlla nangu ko.
Amiin.
Te muy jàmm ci réew mi.
Amiin.
Di xaar nga dugg ci question yi rek, da ngaa doy waar nag. Xam naa ne.
Non, dañ koy waxtaanee.
Maa ngi dégg nga naan mbay tey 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 laa lay rey, waaye man dimbali ma rek, ndax jàpp nga bay ba bay bëgg a sànni beeke bi, mais man sarax ma rek, damaa tooy te sama yaram neexul.
Sama xarit Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu délégué aussi. Délégué sama waay la.
Waaw.
Délégué sama waay la. C'est parce que des fois liggéey bi mooy demee noonu. Mais gars yi Fadel ñu bari duñ ko comprendre.
Non, mais nag.
Dañuy jaawale relation bi ak le milieu professionnel, loolu xaw na metti tamit.
Waaw, xaw na tuuti metti, mais après peut-être dina yéeg, mais après day wàccaat, parce que xam na ne et puis loolu dafa ànd ak liggéey bi. Xam nga tam, et puis bu dara xewee tam, il faut que tam nga dem ñi nga yaakaar ni am nañ ci xam-xam ak mën nañ cee développer, nga waxtaan ci ak ñoom.
Effectivement.
Délégué ku baax la, ku mën a partager la, et puis yéen a bokk Serigne Saliou.
Dëgg la, dëgg la.
Délégué moom xam naa ni loo ko mën a defit mbaa lu ma ko defit du mujj fenn, ndax ñoo bokk Serigne Saliou.
Loolu laa ko wax sax nag de, maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu Petit Amar. Mais Fadel, ginnaaw bi ñu la jaalee, gis nga tis bi nga xamante ne daw na ci la famille Seck wala ci Sénégal gi yëpp laay wax. Muy Diaga, borom way wu rëy wi, borom mission wu rafet bi, génn àddina bàyyi fi njaboot gi, Wally Seck jiitu ci. D'abord, demuk Diaga, ban analyse nga ñu ci mën a defal?
Waa, lu metti, di ko jaal képp kuy jullit, di ko jaal képp koo xam ne rek sax doomu aadama nga laay wax. Ndax mama Diaga bari na ñu ko bëggoon sax, te amaan sax mën na bañ a nekk ay jullit. Parce que Yàlla mooy def nga gis nit mu tàbbal ko ci xolu doomu aadama yi. Man nag maa ngi ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Suufu Yoof oyof ci kawam. Li ma ci gënoon a marqué nag mooy lu mu wax ni Rasulullahi, lu mu wax ne yonent bi. Loolu bokk na ci li ma gënoon a marqué ci moom. Ma ci indi benn anecdote rek, mooy que ni tabaski bi passé bi Wally Seck di séddale xar yi, Omaro doon fu ñoon fa doon ko jox. Ma gis ndeysaan, ma xam ni nekk wayjuru ku mel ni Wally dafa metti.
Trop.
Dafa metti. Lu tax mu metti mooy di nga dégg lu positif, di nga dégg lu négatif, mais ak lu mën a am rek moom mi ngi gérer loolu, parce que Wally la bëgg. Dafa juróon Wally pare bëgg Wally, nekk yaay ju jaboot, yaay ju yaatal, yaay joo xam ne sell gi mu sell nag la ñuy ñaan Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Ci am nañ ci yaakaar, parce que nit la koo xam ne kenn ku ne bëgg na nag Mama Diaga nekk sa yaay. Sérieusement, ci personnalité bi mu doon dégager, ci ni nga xam ne noonu lay doxee, mooy lu mu wax na yonent bi.
Waaw, sànq rek maa ngi seetaan ci TikTok bi rek benn vidéo kii Bambali di ko tooñ naan ko dama lay way way yonent bi, mu naan ko non, bul ma way, wayal yonent bi rek. Nga xam kon li mu doon dégager ci yonent bi dëgg la woon. Lu mu gëmoon la, ku ko bëggoon la. Nga xam ni léppam yonent bi la woon. Kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi, Yàlla na ko fekk fee mu tëdd, tam nañ ci yaakaar incha Allah.
Amin amin Fadel, mais bokk nga ci ñi dese bi bett de.
Waaw, bett na ma nag sérieusement, parce que bu ma waxee dëgg, feebaram sax naanewu ma ko ndox. Parce que xam nga nag man showbiz lu ci bari kaw kaw la ngaaka laa ci comprendre ma. Lu ci bari mën naa yëg ba xew yi sax te du ma ko yëg. Man daal amu ci lu dul rek sama téléphone ma gis statut yi di daw. Di daw gauche à droite, ma ne xaaral, parce que lii balaa ma cee wax leen, xaar ma woo ñi nga xam ne jege, jàpp naa ne jege nañ foofu.
Topp ko ba mu leer.
Waaw, bi ma wooyee ay nit nag, maa ngi njëkk a woo wulli wulli balaa gis mu estati ko, wulli mbër.
Wulli mbër.
Ma woo ko ne ko lii wulli, lii moom nu mu demee nii, lii dëgg la? Mu ne ma xaaral ma vérifier. Ma ne ko vérifier? Yow nga estati ba pare daal ma vérifier, looy vérifier? Te xam nga dafa neex. Mu ne ma may ma tuuti rek. Xam nga wulli moom, wulli bu lay dàq ñëpp, maa koy nuyu waale sama waajooju. Ma ne ko yow looy vérifier te?
Wala yaa sama émission gi Yàlla.
Looy vérifier te?
Sama copain moo def loolu.
Moom estati na ba pare dina ma xaaral ma vérifier. Ma ne ko ah, ma ne xaaral ma coupé, woo Malick sa copain.
Waaw.
Malick ne ma bon, loolu dëgg la, parce que gis nañ ñu bëri estati ko. Ma ne non.
Ñoo ko yeewee, mooy doon nelaw, moom day nelaw rek.
Ma ne loolu moom ba tey doyaguma. Wax gu ma dara loo xam ne rek lu daal suma xel, parce que ni diw dee na dafa rëy.
Trop.
Rawatina ku toll noonu. Par la suite nag mu woo sama beneen waaye nag boo xam ne moom léppam Waali la, daanaka sax bu xëyee sax day jël kaas sotti ci ndox ne Waali naan ko, ndax bëgg gu mu bëgg Waali. Maa ngi ko nuyoo passage, bëgguma wax turam. Mu ne ma dëgg la. Ma loolu gëm nag ni kon dogal bi wàcc na. Noonu nii ah, bizarrement fekk ma nekkoon ci ay tournage, waroon dem ci benn cas. Bi ma demee xaw ma lu may tourné, ndax xel mënta jàpp ñaar.
Dëgg la de.
Bi ma demee kii wax ak man ci ku feebar sax, man maa ngi absenté. Parce que maa ngi imaginer kii kañ la feebaroon, lan moo ko rey, fan la gaañoo, donte Yàlla mooy bakkan. Loolu daf ma perturbé ba xam naa sax vidéo bi duggagul Dakar Buzz, mais bu duggee dina ci feeñ. C'est parce que tey keroog gis nañ beneen Fadel boo xam ne daal man mii koy tourné xam naa ne tey non, tey nekkuma à l'aise.
Dëgg la.
Loolu daal laa ko yëgee bizarrement nii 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 rek. Muy lu ma bett nag sérieusement. Lu ma bett loo xam ne nag te bari naa ci ay morom, xam naa ne ni ma bettee noonu la bettee ñu bari, parce que yëgu moom benn yoon feebaram.
Mbooloo mu bari gu nga ko démb ci sëg Yoff, moment yooyu noonu ndax nga ko dundee, parce que yaa ngi fa woon aussi?
Waaw, mii lu doy waar moo lay wan ni lu baax rek moom solo. Soo gisee li ko topp nga gis ne lu am solo la, parce que mag ñi neen rob bu nit ñi bari yoon la mën na cee boole sax dawal ci yërmande, ndax am na ci bët yoo xam ne néew bu nu teg bët, bët yoo xam ne néew bu nu teg bët Yàlla jéggal ko.
Dëgg la.
Te li ko topp bari na macha Allah. Ñi ngi ñaan daal Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla yaatal bàmmeelam. Te am nañ ci yaakaar lool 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 lool, ndax mosuñoo dégg ci moom lu négatif.
Dëgg la de.
Yàlla rek a tax may wax, Mama Diaga saa bu ma déggee ci moom rek, li may dégg ci moom mooy lu baax ak bëgg Seydina Mohamed, te loolu ngànnaay la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg Seydina Mohamed moom mooy bilaay ma tasee de moom mooy passeport bi.
Dëgg la.
Mooy passeport aljana. Te li ma mën a waat te am naa ci, am nañu bëri am nañ ci firndeel ni bëggoon na yonente bi moom.
Bu baax kay.
Loolu bëgg yonente bi rek nag garantie la nag sérieusement.
Garantie la.
Bëggoon na.
Ci social yow nga ku la xam Fadel, yow ci social la la xamee, sa xol bu woyof. Mais te ci témoignage yi dañuy dégg Diaga bu baax que ni da daan def ci social. Déjà ndax mosoon ngeen am accrochage ci mbirum social bi wa ilaa it, ndax ni ñu koy séddalee social bi, yow lan lay def yow en tant que Fadel bi nga xamante ni day yëngu social?
Waaw, muy loo xam ne loolu liñ koy séddale lépp daanaka loolu bokk na ci li ma dàqal. Ndax ku nu xam-xam ne ñun ci aspect social daanaka moo jël suñu genn wàllu vie. Boo gisee amatuñu vie sax ci famille suñu njaboot, daanaka social bi la. Waaye maa la koy wax léegi, bi ma koy annoncé mi ngi ma fekk may dem ci social. Mais Yàlla def na tam mosunoo am accrochage ci affaire sociale. Ndax moom côté bi ñu gën a dégg ne ci la doon gën a bàyyi xel ci côté social bi mooy que ni da doon dem ci hôpital yi. Di dem ci hôpital yi di xool ñi nga xam ne Yàlla mayu leen xéewal. Mu jël ci li mu am ci wërsëgam, dem jëndal leen ay ordonnance, jëndal leen ay affaire, fajal leen seen soxla ci biir hôpital yi. Beneen bi ci des tam mooy que ni dégg nañ ci témoignage tam ñu ne daana dem ci morgue yi di xool li nga xam ne ay néew inconnu la, mu leen jël ay propre moyen jënd percal waajal leen, fay oto bi pour ñu yóbbu leen ñu denc leen. Loolu daana ko ci def. Mais pour ñu daje ma ak moom ci social moom, Yàlla def na mosuñu cee déggante, donte mi ngi may suivre xam na ma, parce que Keroog li may wax rek, bi ñu demee kër Waly, gis na ma, sama tur la jaar. Ne ma Fadel Dakar Buzz social, mu ne ko waaw, mu ne ma gis naa liggéey bi, mi ngi taw féexe, Yàlla na suñu borom fay ci barke yonent bi. Wax na ma lii. Ne ma gis naa ko, te damay bëgg di seetaan say émission parce que nit nga koo xam ne sérieusement li nit ñi dem na sax ba ne li nit ñi di def ci internet bi lépp, yow li ngay def moom moo ci gënal.
Dëgg la.
Moom wax na ma loolu parce que dama gis ni ngay sonn ci doomu aadama yi. Wax boobu soke ma après nag, ma ne ko ñaanal rek, mu ne ma wallahi azim Yàlla dina la fay. Lii leen mujjee wax maa moom, te benn yoon boobu la mës a wax maa moom ci ay kàddu. Ci des yëpp dama daan def la ma daan def rek ci tur ci kër Waly, génnaat dem. Mais boobu moom jokkalante naa man ci kàddu yooyu, te gii li mu wax génnul social bi, mooy que ni gis naa li ngay def, Yàlla na la Yàlla fay ak yonent bi. Daal ne ma li ngay def, naan ne ma mën naa ne li gën ci internet bi yaa ko ciy def. Wax na loolu. Ma ne ko ndeysaan maman ñaanal rek, yow da ngaa baax. Mu ne ma wallaay Yàlla dina la fay. Yàlla dina la fay. Mais côté pour daje maak moom ci social yi moom, Yàlla def na mosuñu ci daje parce que tam lu yëf yi itam buntu bu tàkk rek nga bëgg a wax.
Dëgg la.
Te loo mën a wax da nga xool ci taraay bàmmeel ma taseede te xam ne tam Yàlla moo la tiim. Mosuñoo daje. Peut-être tam mas naa dem ci, mën naa dem ci malade tourné ko mu jàppale ko.
Numéro malade ba.
Waaw, parce que moom tam, waaw, parce que mën na ko def, parce que moom it lu ci bëri li mu daan def discrètement la koy def. Ñu ci bëri sax bi mu génn àdduna ci leen xam ni daana dem ci morgue yi doon jàppale néew yi, inconnu yi. Ñu bëri xamuñu woon loolu. Kon bari na lu mu doon def te nit ñi duñ ko xam. Loolu mën na cee bokk parce que fi ma jaar ci social ak impact bi Dakar Buzz social am, ñàkkul dugal na ci, jël na numéro am dugal ci ñaxam te Yàlla tax, parce que loolu nekkul lu may bett ci moom, parce que nit la koo xam day sonn ci doomu aadama yi.
Loolu mënta ñàkk, te it li mu seede ci yow, yaakaar naa ne moom la ñëpp di seede ci yow. Ñu koy ñaanal Yàlla encore yërëm ko, xare ko àjjana. Waaye ginnaaw demam gi, am na lu mu fi bàyyi muy njabootam. Waly jiitu ci sànq, maa la koy junj. Mu nekk yan bu diis. D'abord Waly, ban conseil nga koy jox par rapport ak situation bi ni mu demee nii?
Bon, mu dëgër, xool ci yonent bi nga xam ne moo tax ñu binduñu kun bind moo tax. Dégg nga jaar-jaaram, dégg nga ñu naan moom daanaka dafa teel a doon jirim. Mu am courage gëm ni suñ borom a ko sàkk te ñi suñ borom jël mooy ay waajuram. Yonent bi ak yaayam dundul lu bari. Moo papaam dundul lu bari. Ñu bari sax ñu ngi naan maamam a ko yar. Kon ngeen gis ni kon lu metti yàgg na fi.
Dëgg la.
Lu metti yàgg na fi. Waly nag ñu ngi koy masaw, mais nit la koo xam tam nit macha Allah, nit ku baax mental la. Parce que dem ci d'après ngeen ko dem ci image yi, moom sax mooy defal nit ñi.
Dëgg la.
Mooy defal nit ñi. Kon dana metti nag parce que Gallo, yaay dafa nekk benn partie boo xam ne amul lu ko mën a remplacer ci àdduna.
Wallaahi amul.
Li tax ma ñeewantu ko rek mooy démb bi may ñibbisi ci oto bi yëpp, da ngay gis sax may dawal, mais man damay xam ne maa ngi def ay erreur ci kaw tali bi.
Waaw.
Parce que lépp, waaw, li may dawal lépp man tiim naa façon dese bu ne gis naa ko. Ku suul sa papa dugal ko ci pax nga suul, gis sa rak nga suul, yooyu yëpp d'accord. Mais yaay def partie boo xam ne amut lu ko mën a remplacer. Maanaam day loo xam ne bu jógee ci yow faw moom benn vide.
Vide bu yaatu.
Léegi vide boobu nag laa ko ñeewante, xam nga, di ñaan daal Yàlla gën koo mooy xolum, mais doon na loo xam ne pour mu muñ ko ba fàtte ko day metti. Si non, dem bi may ñibbi si damay xalaat sax man ñëwagul, sama yaa ngi ci biir. Dem bi may ñibbi si damay xalaat ni man pourtant mu yàgg mu yeex rek sama yaay dina dem wala ma dem. Bis bu ma ko tàggee, non si dafa jar a xalaat. May xalaat ni loolu buñ ma ko waxoon tey nan laay Si man, parce que loolu dafa jar di xalaat.
l'imaginer.
Ma ne man waale guddi yi mu toll, su ma fa tolloon ak man amour bi ma am sama yaay, nan lay mel? Bi may dawal, Seydou mi ngi naa ma: "Fadel, yaa ngi dawal mais nekkoo fi de." Ma ne ko: "Non, maa ngi dawal pourtant, mais loolu laa imaginer." Te loolu xam naa ne xel ni loolu lay yëg. Te tey ak coow li nii sax ne nit ñi mën na ko bañ a sentir.
Wallaahi.
Mais bu nit ñi demee ba jeex, ba ñëpp neel seen activité, ba mu ñëw kër jaaga.
Wala bés bu mag.
Ba waaw, wala tabaski wala yooyu, ba mu ñëw kër jaaga. Imaginer bu mësaan ñëw kër jaaga, ci ni ma xalaat noonu la ko doon defee. Dugg fekk jaaga toog ci saal bi wala néegam, mu kafa moom. Tey loolu day nekk loo xam tey non, loolu du ko gaaw a miis.
Dëgg la.
Loolu mënu koo dëgëraale. Yàlla nag dafay def ci doomu aadama lu mu jël, dina la may tuuti mental boo xam ne di nga ko mën a gérer. Mais nag gam naa ni lu nekk lu yomb ci moom, parce que yaay partie la boo xam ne feek ñàkkoo ko mën a koo xam. Barke yonent bi, du gaaw a yomb pour mu gérer ko noonu noonu. Non, mais nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko may courage. Gallo Wally nit ku baax la. Nit ku baax mental la, macha Allah. Nit la koo xam ne du sax teraanga ji may defal, defal na ma teraanga, parce que boo xoolee daaw yëkkati na xar joxuma ko. Wax naa la ko tey, ñaanuma ko, man ak Medoune. Man ak Medoune Diouf dañu toog, rakkam Aline Seck bi moo nu woo ne ma: "Fadel," ma ne ma: "Waly jox na leen xaru tabaski, yow ak Medoune." Muy teraanga ji. Te loolu même bu du woon loolu, Lu baax li may dégg mu koy def ak ni may gis bu ko nit dabee ci yoon mu teral la. Ñu di ko wax ay fayru courant, mu leen di jox ñi problème mu luyaas, mu leen di dimbali. Kon nit ku baax la. Kon loolu bu ko Yàlla fayee xolam rek dina ko remplacer tuuti mental boo xam dina mën a muñ yaayam, mais muñ yaayam à 100 %. Ku la ko yombala dalay nax, amul lu ko mën a remplacer, du jabar, du doom, du dara.
Dëgg la.
Loolu.
Ci dëj bi it am na coow loo xamante ni bari na ci réseaux sociaux yi. Te nit ñaa ngi koy waxtaanee. Muy encore sëriñ si nga xamante ni ay sëriñu internet lañ. Maanaam dëj bi mu amee dencaguñ sax. Ku ne di ci wax sa xalaat. Ku ne di wax naan dama gisoon naa ko. Ñii naan deewagul woon biñ koy tàggeek, dañ koo teel a tàggeek. Ñii naan dafa am gaaf këram ak wax yooyu yëpp tamit sëriñ yi doon ko wax. Lan nga leen ci wax?
Gallo, ñooñu du ma leen sax déglu parce que ñooñu dama leen jàppe ay dof.
Ah.
Si, parce que yi nga Gallo la Yàlla la muy dogal, nit du fa yegg ba koy xam. Ku xamul ndax di nga yeewu, mënoo xam li suñu borom di dogal. Suñu borom dee la njëkk a bind, dund dund. Suñu borom nee woon na Mama Diaga bis bii lay gën a àdduna, bis bii ci lay génn àdduna. Yàlla nag moo def internet léegi moom lu nit bëgg a wax ci nga koy waxee. Ku bëgg coow fi ngay jaar, ku bëgg buzz fi ngay jaar. Mais ñooñu seen wax yooyu, Yàlla xam ne déglu ma ko te bàyyi ma leen xel sax, parce que damaa xam ne loolu du waxu nit. Yàlla mooy sàmm doomu aadama. Mama Diaga li mu doon dund lépp dund na ko. Te gudd na fan. Xam nga tax gudd na fan? Nit mën a dund 100 at te dundam du am njëriñ.
Dëgg la.
Nit dund 10 ans dundam am njëriñ. Mama Diaga li mu dund peut-être gàtt na ci gis-gis ci ñun, parce que tey kenn ku ne rêvé woon nga métti waali yaayam dem ba màgget yor bant mu nekk ak moom, mais Yàlla moo dogal ni lii fii âge bi lay demee. Te il faut ñu bàyyi xel ne Yàlla mi jël Mama Diaga, jël sama papa, jël keneen, bu soxla woon sax Wally Seck da koy jël yóbbu.
Wallaay dëgg la.
Bu ma soxla woon Fadel da koy jël yóbbu. Ya ñooñu sëriñ yooyu di wax, ku ci Yàlla soxla woon da ngay jël yóbbu.
Wallaay.
Ñooñu bàyyi ma leen xel, ñooñu man ay dof sax laa leen jàppee. Parce que ñooñu du ma leen déglu, du ma leen bàyyi xel, parce que jàppee ma leen ay nit ñu normal. Deeg ni mel nga naan ay daan koo teel a yóbboo. Dan lu mu wax danoo teel lu mu wax.
Dañ ko teel a tàgget, biñ koy tàgget deewagul.
Nan la ñuy tàggee ñi? Ñu xam nga ñooñu wéru na quoi. Ñooñu man ñooñu ay dof sax laa leen jàppee. Ngeen baal ma, man du ma leen déglu parce que damaa jàpp ne seen malade seen bopp. Xam nga feebaru xel ñu bëri dañu jàpp ni mooy ñi def ci mbedd yi def yaramu neen taatu neen, ñooñu dañoo feebar. Mais dof mooy ñi sol yére yi nit di wax waxi dof. Nanu bàyyi xel suñu borom te xam ni naxaate àdduna la yam, eggul fële. Gallo, chaque jour nit ku nekk ci àll bi, soit Angleterre wala Amérique wala France, woo ma ne ma Serigne jiw dafa lekk suma xaalis, daf ma arnaque, ma koy woo du ma jël. Nan wax ci loolu ba pare ñoom, parce que ñoom liñ nekkee du dëgg. Am na ci nag ñoo xam ne ci liy liggéey ñu ngi ciy xool Yàlla, ndax xam nañ ni mu yàgg mu yeex ni ñu def Mama Diaga dina leen ko def. Mais am na ci ñoo xam ne wallaahi ancim xaw ma li xew ëllëg, mais ci ay ci maanaam kenn xamu ci lu nekk. Kenn xamu ci lu nekk.
Kon gars yi dañ lay woo di la wax ni te diw te dañuy siwoon dañ leen di xam ñu nekk ci internet.
Ñin may wax ay tur.
Mooy yéen.
Serigne diw daf maa laaj 1 million nangam, ma jox ko ba keroog laa ko gëj a jot. Ñu ngi may seetaan.
C'est pas possible.
Daf may wax Serigne diw am na koo xam ne daf ne moom benn Gambien ndeysaan daf ne bu ma ñëwee damay Serigne diw ba ñëwee dama kooku dama koy fetal.
Wax daal ji ngir Yàlla.
Man na ko fetal, ma ne ma fal bedal billaay su ma ñëwee dama koy fetal, même ma fetal ko fetal sama bopp sax dama koy fetal.
Déet waay.
Billaay, parce que dina dafa jël 3 millions, bu ko wooyee du jël. Ma ne ko ah loolu sama yoon néew ci ndax ba nga koy jox fekkewu ma. Kon ñooñu lan la mën a man ñooñu lan la mën, du ma leen déglu, ñoon lan ma mën a wax ba convaincre ma man ci demul jàmbur ko xam ne dafa génn àdduna. Nga war koo ñaanal Yàlla, nga bëgg a perturber njabootam.
Vraiment.
Bëgg a perturber waale.
Gaaf ci kër ga.
Bëgg non, ñoom ñoo am gaaf.
Waaw.
Xam nga man ni day ragal wax loolu, ñoom ñoo am gaaf parce que kër mais Gallo, mais kenn ku ne bëgg na tey sa kër mel ni kër Mama Diaga.
Wax dëgg Yàlla.
Te lu waay gàtt gàtt gis-gis, gàtt gàtt dégg-dégg, xam nga ni Thione Seck ak Mama Diaga yar nañ seen njaboot.
Wallaahi.
Sérieusement.
Wallaahi.
Booy yar na noonu. Booy doo leen Doo leen dégg ci effacé, surtout effacé wu bi.
Effacé wu nañ. Dañu effacé wu.
Parce que tey li gën a garaaw mooy succès bi ne ci kër googu. Am na ci ñoom doon dugg seen biir kër, ñu téppatiku.
Musiba am.
Mais xoolal bu fekkee ñoo xoolal doo léegi xanaa sax au moins mariage Alioune Seck bi sax ci la ñu bari xam sax ay Alioune Seck ak yooyu. Mais xamuñu leen woon parce que ñoom ñi ngi nekkoon ci ruq di jàng, seen yaay yar leen ci diine.
Te kenn ku ne dégg na ni kër Papa Thione boo fa demee looy def ba waxtu julli jot di nga ko bàyyi.
Waaye dem julli.
Te loolu la tàggat njabootam, tàggat ci soxnaam, tàggat ci ay képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci kër ga. Boobu bu fekkee yow sax doo julli kat, da ngay daw kër ga. Kon loolu ngir Yàlla bu nu perturbé njabootu jàmbur. Ngir Yàlla nanu ñaanal ki dem. Ngir Yàlla nanu ñeewantu Wally Seck. Te ñaan lii ko dal suñu borom mooy ko xolu muñ. Mu mën di jàpp di julli di ñaanal ay waajuram. Ndax kat Wally loolu la soxla, mais du lu koy perturbé. Ka am gaafa ka amul gaafa Yàlla ko xam, man de xawma ko. Te jàpp naa ni yéen xamoo leen ko.
Dëgg la.
Ndax amaana sax yéen ñii di wax sax ñoo doon am gaaf, parce que ñoom sax ñoo ëpp gaaf ñoom.
Dëgg la de.
Waaw, nanu bañ a perturbé parce que yëpp day dalaat ci kaw Wally te talu ko. Wally lim soxla instant bi du ay détails. Lim soxla, waaw, lim soxla mooy ko ñaanal, waaw.
Am na solo Fadel, mais point bi ñuy tëjee rek mooy lu am solo la te nit ñi bàyyiwuñ ci xel peut-être te di jaaga jàngale mooy ci diggante soxna ak borom këram. Boobu moom da ko réussir à
À 100%, 100%.
À 10 000 %, je dirais.
Oui.
Ah, sa jëkkër di dund daal di lay génneel way woo xam ne dala koo dellooloo njukkal pour remercier la ci sëy bu rafet bi nga xamante ni sëy nga ko ci biir kër gi. Loolu lan la ci xale yu jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy war a jàngee?
Voilà, looy ñoom sëriñ ci yooyu lañ waroon wax. Li ñu waroon wax mooy tey Mama Diaga woy bi mu am ci Thione Seck, te woy boobu du sax waxuma sax man woyu sax bu mu ko génneel, mais seede yi mu def ci moom.
Dëgg la.
À travers ci vidéo yi da ngay gis vidéo yi ni ko Papa Thione di côté di waxtaan ak moom, ak complicité ba amoon seen diggante. Loolu foofu lañ war a jàngalee ñoom. Muy képp koo xam ne rek jigéen nga di sëy, war nga xool ci soxna soosu. Man de wallaay asim sama yaay la, maa ngi koy ñaanal, waaye ko ñee laa. Li tax ma ñee ko mooy xam naa ni moom ku selloon la. Ku selloon la, loolu moom mën naa koo waat te ñu bari xam nañ loolu. Doo ko gis mukk mu mel melokaan boo xam di nga xam ni kii du warul mel nii. Te am na ñoo xam tey ay yaayu artistes yoo xam tey boo leen gisoon tey da ngay xam ni kii mooy yaay artiste, dinañ teg pose yoo xef yoo xam ne xef yi day laal micro bi, mais si ñu xeesal ba mel ni ay portugais. Mais xoolal Mama Diaga, boo gisee yow boo gisee sax dalay yaraat.
Si.
Ak loolu rabi rabi rab boo gisee dalay yaraat. Parce que dafa am diina ju muy dund joo xam ne xanaa xamoo galo boo ragalee Yàlla. Boo ragalee Yàlla lépp lu bon dalay ragal.
Dëgg la.
Boo ñemee Yàlla lépp lu bon dalay ñemee. Mama Diaga lépp luy rëbbi ak saa soo mën a nekk ak loo mën a nekk soo gisee da ngay réglé waat sa bopp.
Dal.
Da ngay dal tax da ngay xam ne gis naa quelqu'un très brave. Jëkkëram gërëm ko. Ay doomam gis ngeen ko. Te li ma ci dàqal wax naa ko sànq mooy sell gi.
Dëgg la.
Kon képp kuy jigéen di sëy na nga xool ci moom. Yàggu fi de, mais fexe na ba am ngërëmal borom këram.
Dëgg la.
Très important. Nit mën naa dund 100 at te doom ngërëmal sax xale yi na ci àngal bi. Mais ngërëmal borom kër yombul. Kon képp kuy sëy da nga xool ci moom, xool ci Mama Diaga temps bu gàtt bi ñu jàpp ne gàtt na bi mu dund. Ak ni mu réussir àdduna, macha Allah. Réussir ko ci ay njabootam. Te li mu mën a waat mooy ak njabootam Yàlla bu leen cat jàpp. Teg na leen ci point boo xam ne buñ ko toppee duna am lu leen naqar ci àdduna. Parce que jàngal na leen yar. Jàngal leen diine. Jàngal leen nit nan la war a comporter. Boo xoolee frère Wally Seck yi danoo yaru.
Trop.
Dañu yaru. Man ki ma woo Alioune Seck bi ko bi ma woo di wax Fadel ki jox na la xar bi dafa yaaru. Ñoo ma ne ma Fadel man la, ma ne ko Aline, ma la Alioune Seck Fadel ma ne ma Aline doomu maa jaaga Wally moon boole. Ma ñëw après ñu taxaw ma ak moom foofu ci nga xam ne seen buntu kër gi plus de 15 minutes di waxtaan ma ak moom. Muy nit ku yaaru. Nit ku yaaru koo xam ne ko effacé wu te moo lay wan ni succès Wally ñoom yóbbaale wu leen.
Effectivement.
Yóbbaale wu leen. Doo leen gis, est-ce que mos leen a gis soirée Wally ñu yëg ci kaw di def yëfi dof?
Non.
Du fa sax dem. Mbaa bu ñu demee dañuy làqatu. Li leen ñoroon mooy seen yaay dana leen yaroon wan leen ni Wally dafay liggéey, liggéeyam la, mais yéen nii ngeen war a mel.
War a def.
Ñuy dund loolu nag di ñaan daal képp kuy jigéen na nga roy ci soxna soosu te xam ni peut-être jàpp na ni dundam gàtt na, mais dund gu gudd fan la, ku gudd fan la.
Dëgg la.
Ndax gudd fan mënta weesu nga génn àdduna lu baax li ñuy wax te kenn waxewul bakkanam. Kenn ku nekk dafay wax c'est parce que yow noonu nga mel.
Surtout.
Yàlla bu ko cat càpp. Mais nan xool ci moom te bàyyi wax ji.
Te bàyyi wax ji am na solo trop. Donc Fadel Dakar Buzz la ñu toogaloon. Xam naa ni toog ak yow moom di waxtaan du ma ci doyal ndax man dag may dajji.
Man mii ngay dajji, man mii ngay dajji, mais Serigne Sow nanu réglé de, nanu réglé rek, xamuñ sax lu reeree.
Borom 3 millions yi de dinañ ko fetal.
Dina ko Dana la rey nag yow, waaye yow bu lay rey nag moom ba yow nga parce que xam na fi nga dëkk.
Bu jugul ci boppam.
Te tur la ma wax. Tur la ma wax. Te ki may waxal xam ne bu ma seetaanee dina xam ne moom tur la ma wax.
Suturaal ko rek.
Ah, tur la ma wax, ne ma Serigne diw ma woo si. Et puis li lay wan ni ay dëgg la, daf ma capturer ria yi mu ko envoyé ak turam.
Te turam ne ceeg yëpp.
Billaay wallaay.
Ay waay.
Xam nga leewoon na ñoom def la booy boo nag nga jéem ko avancé 1 million 500, sinon da lay rey de. Barki sëñ Bamba da lay rey. Man nag bu lay rey sama yoon new.
Dina ma rey.
Di la gërëm rek, di gërëm sa cadre Kalidou, di ñaan Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Defal la sutura. Ngay nit ku baax, li may wax sànq rek.
Ñëpp.
Yow man sax maa waroon déplacé wu ñëw fekk si la.
Yow sama waay nga.
Yow danoo bokk lu mën séddoo muy Serigne Saliou.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Di ñaanal sama yaay tam.
Amiin.
Yàlla guddal fanam te Yàlla bàyyi ko fi. Muy yaay ju baax. Yaay joo xam ne à bas âge lañu yar. Bi sama papa génnee àdduna, mu def ci ñun jom ak fulla ak fayda, def ci ñun ne doomu ku baax nii lay def. Dina conseil may ñaan Yàlla guddal fanam ak bépp yaay. Di gërëm aussi sama soxna tam. Jàmbaar la, mi ngi may jàppale parce que ñun nekk ak ñun dafa xaw compliqué.
Dëgg la.
Doom fii. Parce que mën nga def bay tëdd sax ñu war a jël kaay nga daw demaat. Mais loolu lépp mi ngi koy gérer. Bi ngay ñëw léegi yaa ngi ma fekk mooy ndogu. Damaa ñëw ndogu noonu te su ma ndogoo pare génn guddi gi mën naa génnaat. Mais loolu lépp ñu ngi koy gérer, di ñaan daal képp ku ci am sa wayjur na nga ko fonk. Ku ci am sa borom kër na nga ko téye. Ku ci am lu baax waxal, ku am safaan dencal. Te ñi war a wax nanu wax. Am na ñoo xam ne da leen war a fay sax pour ñu noppi. Am na cëriñ ñoo xam ne buñ leen waxee noppi la ñu bañ, da leen war a fay xaalis ñu noppi. Parce que seen wax amulul njëriñ population bi te day jaxase. Di gën a ñaan waale Yàlla may ko xulu muñ. Di ko wax frère, ñi ngi lay masawu. Di ñaan li dal sa kaw Yàlla na la Yàlla may xulu muñ. Nit ku baax nga. Nit ku gore nga. Nit ku bëgg lu baax nga. Te jàmm rek ngay am. Ndax li jëlee yonent bi nag jëlee fi Sëñ Tuubaa ak Serigne Saliou suñu sang bi, du fi bàyyi Mama Diaga. Yàlla na Yàlla yaatal bàmmeelam te xippee aljana ci barke yonent bi.
Amiin. Jërëjëf Fadel Dakar Buzz. Moom dama leen di tàmm di wax ne ni mu baaxee, ni muy defee social noonu la neexee. Dafay dajji nit. Man mënuma ko muñ, mënuma muñ Fadel man. Maa ngi koy remercier bu baax a baax, waaye di ñaanalaale sama yaay. Ah, soxna Jaara bu sa borom Poroxaan. Tey mooy benn jigéen bi am màggal gi. Wax dëgg Yàlla ma ngi fi mu ne jamono ji ma ngi Poroxaan, ñuy wax rek yaan ñaan gi Yàlla na agsi, te bu egsee Yàlla nañ ko tasaare ci àddina bi yëpp. Ah, di la ñaanal Yàlla gudd fan.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ah, fan bu gudd. Xéewal yëpp yaatu. Mooy sama yaay soxna Jaara bu sa la tudd.
Ah, ba pare tey di Poroxaan. Yàlla na gudd fan.
Donc Incha Allah.
da nga góorgóorlu ci moom de. Barke Serigne Saliou Mooy passeport doomu aadama.
moom sama xarit la moom.
Xanaa xamoo àdduna. Pa Thierno Ndiaye daf ma ne àdduna, ma ne ma ku régler perte sa yaay lekk sa bénéfice. Àdduna boutique, àdduna boutique la.
Dëgg la.
Mu ne ma àdduna boutique la. Yaay ji mooy def inventaire.
Waaw.
Ku régler perte sa yaay mooy lekk sa bénéfice. Bari na ñoo xam ne lu mu dugg lijjanti ko du jàll, du lijjanti ko mu dëgër. Seen yaay la.
Dëgg la.
Maanaam yaay dafay dimbali doom. Bécaye Mbaye dafa ko wax bu am solo, léeg-léeg nga tàqar ñu ëmb am la fa fekk du yow, sa yaay la.
Sa ndaya de.
Sa yaay moo ko fa dugal.
Man de gëm naa loolu.
Waaw, moo lay wan ni léeg-léeg nga ne ci xat-xat yoo xam ne la la cee génne da ngay xam ne du sama jàmbaarte, du sama mbaax, sama wéjur moo ko liggéeyoon, Yàlla fayee ba ko lii tey mu taxaw.
Dëgg la.
Ku ci am sa yaay na nga ko fonk.
Incha allahu
Di wax ni ki sàcc sama téléphone bi.
Encore.
Non, mooy ban jëloon fële ca akapes ba. Du ma ko baal mukk ci àdduna. Def nga lu ku ñàkk teggin nga. Parce que indil nga ma coono boo xam ne yow ba ngay dee dootoo bàyyi sàcc. Yow moom di nga dem ba nekk paa di yor maag banque ba li kaan di sàcc. Yow di nga jox sa jabar dépense sàccaat ko yow. Di nga dem ba nekk paa, bu dee jigéen la, di nga dem ba jox la dépense nga sàccaat ko. Mën na nekk sax jigéen, ndax léegi jigéen ñi sax du ci ëpp dañuy jël, mais bu dee xam naa ne góor lay doon, di nga dem ba nekk paa joxe dépense sàccaat ko sa jabar. Yow dootoo tey ngay mujjee sàcc sama téléphone bi dina yow doot akapes la nag, akapes la nga ko jëlee. Xaw ma na mën na faa bañ a dëkk nag, mën na dëkk feneen.
Yàlla waay moo neex.
Yàlla dama Yàlla te Pape Diouf.
Waaye yéen a Pape Diouf waay moo neex ba.
Xam naa mu ne kii benn directeur la, te xamal ni booba xaw ma 35 moo nekk sama poos yi. 35 moo nekk sama poos yi. Keroog li ci doy waar mooy bi ma Uba député Uba dama ma joxoon ay barket. Bi ma gisee gis sama téléphone, barket bi laa njëkk a teg. Barket bi yàpp yi di ma xeeñ, di ma sef mburaake ak géwél ni mu bëggee yàpp, parce que booba xam naa ne li ma ñàkk moo ma gënal yàpp. Moo tax sàcc bi, barke Serigne Sall, du ma ko baal ba ilal abat. Yow Yàlla na nga continuer di sàcc rek, di sàcc rek, di sàcc rek, ba fekk sax pneu autorail nga ne da nga koy sàcc. Yow Yàlla boo bàyyeti sàcc, ah Yàlla boo bàyyeti sàcc.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.